Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Kenn ku si nekk ak fu mu mënti nekk, boo ko jëlee jee bu ñu la ko laajee rek ñu koy jox. Li may wax nag nante yi ñoo ko xam.
Ma jox.
Mais ñu ngi koy masawu bu baax nag, ndax fi mu amee suñu koñ la, suñu secteur la, du loolu doonu lu ñu neex. Bu doonoon lu ñu neex xam nga dañuy dem récupérer waat ko ñëw jox la ko. Mais sant Yàlla, mais lii ñëwee dax du ma la wax dara nag, mais dinañ jëflante incha Allah.
Am na solo, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fu waaye nekk rek. Si juillet moo ñu fi dajale muy dimanche incha Allah. Sambay Production moo woote fële ca arène nationale bu Pikine ci diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall. Am na combat yu neex nag, Boy Lo ak Boy Malika, waaye tamit bu leen fàtte ne yan bu diis war na faa daje ak Lengs. Mu nekk combat yu neex nag, ñuy ñaan ñu yegg ci ak jàmm. Dañuy nuyu Papa rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Xam naa bi gars yi rey xar yi di fees di tabaski di balonte ak moom, mi ngi ci géej gi di contact di mbëkkante, même adversaire am ca Grand Yoff di Nandi Fall. Pël yaa ngi ree, xam naa sa julli dafa neex. Maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi ak bitim réew.
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla julli Yonent bi, maa ngi sant sumay waajur, di wax jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasool, yaakaaru jaam ñi tey ëllëg. Man sëgg bi du ma ko tey parce que dama yaru moo tax du ma ko tey quoi.
Ayca doxalal.
Yee maa ngi tuub nag bu baax.
Aha.
Di wax jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasool, jërëjëfe Serigne Touba, ndax ñun ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, ñun Serigne Touba mooy suñu lépp, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Rawatina ñu jël suñu jokku teg ko ci loxo Serigne Abdul Karim Mbacke naaru maam Awa Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Soxna May, di nuyu waa Touba yëpp, rawatina tamit waa Tiwaawoon. Ñu ngi nuyu waa Tiwaawoon bu baax a baax a baax, waa Kaolack it ñu ngi leen di nuyu bu baax, ëttu Baay Laay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, bu Konta Ndiassane, di nuyu kilifa diine kilifa aada yi nekk ci Sénégal yëpp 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 yëpp, di wax kenn ku si nekk ñu ngi lay baalu ak di la baal ak, di wax Yàlla ñu Yàlla boole baal te jéggal ñuy teew ko ay déwéni déwén. Di nuyu sama waa koñ Modou Anta, man ñi ñoo tax ma nekk si làmb ba léegi. Comme li may wax chaque jour rek, fo bi gars yi dàq ñu ma ko, waaye suma chance moo ñëwagul, te man xam naa ne man jàmm bu nangu dogal laa. Maa ngi ñaan Yàlla si darajaam ak màggaayam, combat bi ma jëm combat bu am important la suma carrière, mais man amul ëpp Médina Gounass. Man fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, te barki Seydina Mouhamed man samay millions ak samay milliards su ma naree dem bàyyi Gounass, Yàlla bu ma ko Yàlla jox. Man Gounass laa am, Gounass laay tiitaroo, Gounass mooy sama lépp. Man képp ku ma bëgg te bëgg Gounass, bëggoo Gounass bëgguma la. Képp ku ma bëgg te bëggoo doomu Gounass bëgguma la. Képp ku may seet si te mënoo ma fekk Médina Gounass bëgguma la. Ñu ngi ñaan jàmm si réew mi nag.
Macha Allah, ñu seet ko suñuy confrère nag. Pël, yaakaar naa dama lay bàyyi nga doxal. Fatma Dia ñëw, Abu suñu patron tamit mi ngi fi di Ibakan. Dañ leen di bàyyi ngeen doxal rek, ñu dugg ci question yi pour dimanche. Ayca.
Aïcha, mu ngi noonu. Papa, ñu ngi lay nuyu. Tey nga am benn adversaire boo xamante ne Sénégal ñëpp nee nañ dafa dangereux, nee nañ dafa dangereux, muy Nandi Fall, muy bërekat di ndaanaan, ngay bërekat di ndaanaan. Tey bu ñuy xool palmarès boolewu leen, mais amaana tey làmb moo leen boole. Papa, gars yi ne sa sortie yi nga def yëpp te ñàkk a tey moo lay daan ak ñëw di bëree fougue de jeunesse. Tey ngay bëree, mun naa ne xaaju nit yi yëpp yéene nañ la ndam ndax yërmande, mais bu lépp weesoo Yàlla moo fi nekk. Lan lañ mun a xaar sa diggante ak Nandi Fall? Ndax combat bi dëgg neexul, combat yërmande la, combat yërmande la sa diggante ak Nandi Fall, ndax dafa toog ci ay défaite.
Gars yi mel leen ni mbër mi waay.
Nandi dafa toog ci ay défaite nga toog.
Pël wax du bari parce que man suñ ma laajee man lan laa war a wax lu dul jëf, man jëf rek moo ma war, man wax waratuma. Gaa nañ déglu rek.
Déglu leen tuuti waay.
Ay Cheikh Cheikh,
Ñun de mënoo leen napp bañ daw te ngeen
waaw, man dar rek ak noppi actuellement moo ma war. Déglu naa version sénégalais yëpp, mooy ci côté négatif ak ci côté positif. Kenn ku si nekk li nga wax mu nekk sa biir xel dégg naa ko, kenn ku nekk li nga wax mu jëm si man dégg naa ko. Waaye buñ fàtte ne man ndaw laa rek boo xam ne damay soog a door si làmb, am ay sas yu bari yu nekk suma bopp, am fu bari fu ma jaar, ma ñëw si làmb nag situation yi normalul, waaye man xam naa ne man mentalité bu fort maa ngi ak moom, parce que maa ngi entraîné, maa ngi toog si ay défaite, mais maa ngi gëm ne bis day jot day baax, parce que xam naa ne man ndaw laa te sama yoon dafa gudd. Parce que man su ma commencé bi ma commencé suma carrière ba léegi amul dara lu si yomb. Man dawal naa sareet, lang naa emprunté, liggéey naa mécanicien, xam nga def naa lu nekk ngir réussir si làmb la ma yàlla xiir quoi. Su ma diggante ak Nandi Fall soreetul, wax ji jaratul muy bari. Nandi Fall moom ci ay défaite la toog, ma toog ci ay défaite. Maa ngi dégg nag benn instant nit ñi naan palmarèsu Nandi Fall, Nandi Fall walu bëree ak man ndax palmarèsam ak ñi mu daan. War na Serigne Abdou Karim Mbacké, Nandi Fall su fekkoon dama toog si ñaari victoire, man Nandi Fall ak 30 millions du ma bëree ak moom.
Yaa gën a aju fuuf.
Parce que bokkul. Waa non waxum moom moo ne moom man du ma moroomam, man bañu ma bëree ak Nandi Fall parce que Nandi Fall moo ma jiitu si làmb, bëree ak ay naanaan si làmb. Waaye man li ma yàlla dimbalee ci làmb muy mbër bu taxawee nga gis ne kii dafa saf mbër, bu baaxoo mu neex, bu doxee nga xam ne kii mbër la. Man su ma amoon ay ndam Nandi Fall du ma bëree ak moom. Nandi Fall moo ma bay
Wax dëgg nañu may jàmm.
maanaam Nandi Fall moo ma bay victoire dëgg la, ñu bëreel bëriwuma ak ñoom.
Nañu may waay.
Gaay waaw incha allah.
Ndam la ñuy wër.
Gaay Nandi Fall moo ma bay victoire dëgg la, ñu bëreel bëriwuma ak ñoom, mais gis naa ko ci Serigne Abdou Karim Mbacké ma yaakaar maa gën a seer kase, maa gën a seer kase.
Foo ko teg?
Waaw xam nga olof dane nit mënul togg te demul marché, nit mënul togg te demul marché, te boo demee marché da ngay ndugg ñoo mën a togg.
Bu demee si taabul ba nag.
Su demee si taabul bi day ndugg def ay lujumam yu baax, ñëw taal teg togg yàq.
Day am yu manqué.
Nit mënoo togg saa demoo marché. Maanaam Nandi Fall moo ma mën si xeex si bëre si lépp, loolu jarul débat. De toute façon xam nga mooy lan, le 8 yàggatul. Ñun ñu ngi naan ci daraja Yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yàlla na làmb ji am ak jàmm ak salaam. Parce que làmb ji ñu bëri dañu xaw a tiit ndax dina am du am, dina am du am.
Dina am, day am.
Léegi dina am du am, ñu dañuy ñaan yàlla si doole Yonent bi, dañuy ñaan yàlla si doole Yonent bi, ndax làmb yi fi yàqu gënul suñu làmb. Suñu làmb nag dañuy ñaan yàlla mu am ak jàmm. Nandi Fall sama wax ak yow dootul bëri.
Nandi Fall ragal la.
Gis nga yaakaar
May Fall Nandi Fall.
Li may wax ni dafa am
Nandi Fall am na problème.
Li may wax dafa am important, li may wax nii.
Li ngay def micro la jëm, ñi dañuy am ci ginnaaw.
Gis nga yaakaaru ñuy taxaw, yaakaaru ñuy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej.
Ci tefes.
Loolu nag waxu olof la, doo ko dégg. Ma ne yaakaaru ñuy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej. Si kàttanu yàlla lu 8 juillet incha allah dinaa jëflante ak yow ci ngor, dinaa jëflante ak yow ci fulla, dinaa jëflante ak yow ci fayda. Li ma waxoon keroog laa lay waxat.
Soo dëggalee sa bopp du ñu tardeel amateur yi. Soo dëggalee sa bopp si kàttanu Yàlla. Billaahi.
Da ngeen di jixaat, da ngeen di jixaat.
Wallaahi. Wal kitaabi.
Da ngeen di jixaat, da ngeen di jixaat.
Musuma waat si làmb. Ma ne man musuma waat si làmb.
Lay yóbbu bari na.
Musuma waat si làmb.
Bul waat de.
Dinaa waat si combat bi.
Bul waat.
Barki Seydina Muhammad. Barki Seydina Muhammad.
Sa mag ji nee na bul waat.
Barki Seydina Muhammad.
Na waat day daan.
Déglu leen ma.
Day waat.
Déglu leen ma. Arrière, arrière, arrière. Muhammad laa la giñal. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu la neexee ak bu la neexee par force dama lay daan. Soo dëggalee sa bopp dama lay daan.